All right, so are you ready?
Yeah, I'm ready whenever.
Okay, let's get it started.
Okay. English is the international language of business, commerce, science, modern technology. Being able to speak English has now become vital. So, this book is especially written for Wolof speakers who want to learn English. It can be used by anyone who wants to improve his or her English skills, especially beginners.
All right.
Keep going.
Yeah, keep going. Yes.
We strongly believe that we can learn any language through our mother tongue, Wolof. We also believe that no nation has been able to develop its culture, its economy, its education without its own language. Non-Wolof speakers can also benefit from this book to learn Wolof. Therefore, this book could be a guide for everybody.
That's great. So let me read the Wolof version for you.
Sounds
All right. So anglais mooy làkk àdduna si ci lu jëm ci wàllug lijjanti, jënd ak jaay, xam-xam, xarala yu yees yi. Dégg anglais doon na léegi lu mënut a ñàkk. Ci loolu lees bindee téere bi jagleel ko saa wolof yi dégg yi bëgg a jàng anglais. Nit ku nekk mën na koo jëfandikoo ngir ñoŋal njàngum angaleem, rawatina ñi doog a door. Am nañu ak ngëm gu dëgër ci ne mën nañoo jàng làkk wu ne jaarale ko ci làkk wi nu nàmp di wolof. Gëm nañu itam ne amul wenn xeet wu mën a suqali am mbatiitam ak koom-koom wala am njàngam ci lu dul mu jaare ko ci aw làkkam. Am ñi nekkul ay wolof itam mën nañoo jariñu ci téere bi ngir jàng wolof. Kon daal téere bi mën naa doon ab gindikuwaay ci ñépp. So that was the foreword. So English for Wolof speakers. So if you are willing to learn Wolof, I can help you also.
Sounds good.
All right. So that's all. Thank you.
I wanted to learn. I want to remember it was smile.
Alright, kon sama gaay yi, téere bi mu ngi noonu, English for Wolof speakers, anglais ngir ñi dégg wolof. Téere bi li ko tax a jóg mooy jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof. Ku ne xam na ne jàng jaarale ko sa làkk bi nga nàmp boobaa ci lay gën a yombee, ci lay gën a gaawee. Ci loolu lañ bindee téere bi jagleel ko képp ku dégg wolof bëgg a jàng anglais. Incha Allah mën nga ci jaar ngir am ubbeeku. Mi ngi noonu, seerul, disponible na ci gox yu bari ci Sénégal. Yéen ñi nekkee am Dakar, Touba, mi ngi noonu, Dakar, Yoff, yëpp yu mel ne Kokki, Louga, Mbour, Thiès, Diourbel, Kaolack ba ci France gi disponible na fa. Prix bi 5000 francs la. Te yamul foofu, képp koo xam ne am nga téere bi, am na groupe WhatsApp boo xam ne dañ ko fay jàngalee. Donc dañ lay jaay jàngale te njàng ma doo ci fay dara. Donc kon jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof lu mën a nekk la, comme ni nga gisee noonu expression yi comme genre bi nii lay tëddee. Waaye nag bunt yi bëri na, am na lu tolloog 13 xuma 14 bunt, chapitre. Am ko dina am solo bu baax a baax ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof. Right, kon nag gaaw leen balaa jeex ndax copie limité na lool. Jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof, waaw, mën na nekk.